إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu santee Yàlla, julli sëlmal ci ab yonentam, ñi ngi leen di dénk, di dénk sunu bopp ragal Yàlla, te muy sax ci ndigal, bàyyi tere. Gannaaw loolu, Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy wax ci téeréem bu tedd bi ne: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitaabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum dalika addiinu alqayim fala tazlimu fihinna anfusakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nu ci xadiisum bu wér ne: assanatu 12 shahra minha arbaatun xurum thalathatun mutawaliyat dul qaada wa dul xijja wal muharram wa rajabun wa rajabu mudar alladi bayna jumaada wa shaabaan. Mbokki jullit yi, Borom bi subhaanahu wa taala daf ñoo wax ci laaya ji ma jàng ne li mu weer yi, maanaam at mi, li ci nekk ci ay weer, lim ba 12 rekk la. Bu nee 12 rekk la nag, mooy dafa am moos ñoo xam ne ni dañ koo bëggoon a def lu ëpp 12. Arab yi danañ ci ñëw ci laay ji nga xam ne mi ngi ñuy wax niñ daa fowe weer yi nga xam ne moom la ñuy bëgg a waxtaane. Am na ca fowin woo xam ne nii buñ ko ca defee mën naa tax weer yi at mi nekk 13 weer. Looloo tax Alquran dikk ne déedéet, nu ngeen mën a def ak nu ngeen mën a tërale, at mi moom 12 weer rekk la, du masa doon mukk 13 weer. 12 weer la fii kitaabillah, ca dogalu sunu Borom ba, yawma xalaqa samaawaati wal ard, keroog ba mu bindee asamaan ak suuf ba tey 12 weer la, mësta wàññiku, mësta yokku, ca du wàññiku, du yokku mukk. Mu ne nag minha arbaatun xurum, 12 weer yooyu nag, juróom ñeenti weer a ngi ci yoo xam ne nii yu ñu wormaal lañ, yu ñu màggal lañ. Minha arbaatun xurum dalika diinul qayyim. Ca booy seet diine ju sell itam, diine ju tegu ci dëgg, mooy li nga xam ne moo def at mi mu nekk 12 weer, tànn ca ñeent muy ceer ba, mooy ceer bi, ndax ñeent mooy ceeru 12. Waaw, 12 boo ko divisé trois, ñeent ngay am. Mu ne ñeent yooyu mooy yi nga xam ne dañ leen a gën a màggal, gën leen a wormaal. Mu ne nag fala tazlimu fihinna anfusakum, ñeenti weer yooyu bu leen ci tooñ seen bopp. Loolu danañ ko leeral, bu leen ci tooñ seen bopp, ndax nit kët tooñ gu mu mën a tooñ rek na xam ne boppam la ko def, waaye defu ko keneen, defu ko Yàlla, defu ko moroomam, waaye boppam la ko def. Fala tazlimu fihinna anfusakum. Ci ñeenti weer yooyu am ñu ne ci 12 weer yooyu Nga xam ne damir ji dañ koo delloo ci 12 weer yi. Am ñu ne ah kay ci ñeenti weer yooyu la dellu. Loolu nag wonewul na ya ca des mën nañ caa tooñ suñ bopp, waaye yii dañ cee gën a araamal nit ki di ci tooñ boppam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu mujj man la, ndax dafa ne 10 weer ak ñaar la, ñeent yi dañ leen a wormaal, di leen màggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk di leeral loolu, def bayaan ne as-sanatu 12 shahra, at kat 12 weer la ak ñaar. Li ngeen di doon jàpp ak di ko def, loolu dara du ci dëgg. At 10 weer la ak ñaar. Minha arbaatun xurum, am na ca ñeent yoo xam ne nii dañ leen a wormaal. Alquran foofu la yemoon rek. Mu ne nag salaasatun mutawaliyaat, yooyu ñu wormaal nag ñett la yoo xam ne nii dañoo tof la, dañoo toppante, ak benn boo xam ne nii dafa beru. Ne ñett yi toppante mooy dul qaada, muy diggiw tabaski, waaw, dul qaada ak dul xijja, muy tabaski, weeru tabaski, weeru tabaski ak wi ko jiitu, wa muharram ak weeru tamxarit, ak weer wii ñuy wax rajab. Waaye bu ma nee rajab nag, rajabu mudar laa ci jublu, ndax ñoom mësuñoo fooyee weer yi. Naka jekk li ñuy wax talaa'ub ci weer yi, di tuxal ak kii, ñoom mësuñu koo def. Moo tax mu ne rajabu mudar laa jublu, te mooy boobee nekk ci diggante baraxlu ak ndeyi koor, ca booba mooy maamu koor. Waaw, mooy bu nekk ci diggante baraxlu ak maamu koor, ca mooy ndeyu koor. Ndeyu koor boobu mooy rajab, ndax da nga daan ne maamu koor, ndeyu koor, baraxlu. Kon ndeyu koor boobu la wax ne moom itam weer la wuñu wormaal. Wormaal gi nag li ko waral, li ci ëpp, bu dee ñett yi nga xam ne dañoo toftaloo, dañoo bëgg a jox sécurité ñi nga xam ne dañuy aj, ndax weer wu jëkk wi mooy wi jiitu tabaski, ñi jëm ca Kaaba ga ñépp ci weer woowu la ñuy tukki di dem. Ñu bëgg ñu am sécurité bu ñuy dem. Bu dee weeru tabaski wi ci la ñuy def ak mboolem lu aju ci aj ji, ci lañ koy def. Ñu bëgg nit ñi itam bu ñu nekkee ci biir aj ji ñu am sécurité. Bu dee weer wi ci tegu muy weeru tamxarit, ñi daa nit ñi bu ñu jógee ci aj ji di ñibbi, ci weer woowu ci la ñuy ñibbi. Ñu bëgg li fekk ñuy àgg seen kër ñu am sécurité bu mat sëkk. Loolu kon ñetti weer yooyu, loolu moo ko tax a jóg ngir jox aj gi ak ñiy aj ñu am sécurité. Bu dee wi ci des nag mooy wi nga xam ne mooy ndeyu koor. Li ëpp ñu baree bari dañ koo def ngir ku bëgg a demi umra. Boo demee di umra ji, umra moom lu gàtt la, nit ki mën na cee dem ci weer wi, dellu si ci weer wi. Bu ko defee ñooñu nga bëgg xam ne dañoo bëgg a def umra cay jóge fu soree tam, ñu mën a def seen umra ànd ak sécurité. Loolu muy loo xam ne nii ca sunu maam Ibrahima la jóge woon. Waaw, war ma jooju ñu jox weer yooyu ca sunu maam Ibrahima la jóge woon. Moo tax arab yi laata lislaam di jóg ñëw, nekk na loo xam ne nii dañ ko daa def ñoom itam nag, muy lu ñu doon ne nag ca diine sunu maam Ibrahim yañ daa foraatu jële ko ca diine joojee ca la bokk. Waaw, nga xam ne dañ daa wormaal ñeenti weer yii ñu ma tudd, waaye nag ànd ak di ca def nag am po di ko tërale nu leen neexe.
Ñoom daal dañoo jàppoon ne na am ñeenti weer rek yoo xam ne nii warmaal lañ leen ci at mi. Yooye nag moo xam yu manti doon, bu fekkente ni yii la jubu nañu, yii jubu nañu, ñu def ko ko, bu ñu jubuwul ñu tuxal ko ci yeneen weer. Noonu lañ doon def. Alquran dikk na leen innama nasiyu ziyadatun fil kufr, tuxal weer ne weer wii kët, weer wii ñu nekk, weer wii ñu nekk mooy wan weer? Ah, mooy weer wi jiitu Tabaski. Ñu ne weer wi mu tudd diggi, ñu ne ah déedéet, duñ ko def diggi, nañ ko def Tabaski. Waaw, ci Tabaski moom ñu àndal ko. Loolu la ñuy wax innama nasiyu ziyadatun fil kufr. Mën na laa yóbbu ci at mi nekk 13 weer, wala mën na laa yóbbu ci nga jàpp weer woo xam ne nii nekkul woon wu ñu warmaal nga warmaal ko, fekk woo xam ne nii dañ koo warmaaloon nga bañ koo warmaal. Kon warmaal nag, lu Yàlla warmaal lu am solo la. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala wax ne zalik wa man yuazim xurumatillah fa huwa xayrun lahu inda rabbi. Képp koo xam ne nii warmaal nga li Yàlla warmaal, loolu da dana la juralal aw yiw ci sa borom. Dellu ne zalik wa man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub. Li Yàlla warmaal, ku ko warmaal, loolu day dana la jural xol bu ragal Yàlla. Kon nit ki war naa fexe ba jamono ji yépp, barab bu mu nekk ak jamono ju mu nekk, mu xam ko, mën a situer boppam fan la toll ci jamono ak fan la toll ci barab, ndax yooyu dañoo am solo lool nit ki xam ko. Su la wéree ne fii mu toll ñu ngi ci al ashhurul xurum, muy ay weer yoo xam ne nii weer yu am worma lañ, weer yoo xam ne nii danañ ko waxi jaamu Yàlla gi dañuy yokk yool bi, waaye mooy gi dañuy yokk mbugal mi. Nit ki bu xamee loolu dana daal di gën a farlu ci di def ay jaamu Yàlla, waaye di moytu ay moy Yàlla. Kon situer sa bopp ci temps lu am solo la. Boo ko xamee nga xam ne maa ngi ci koor, maa ngi ci al ashhurul xurum, loolu lu am solo la. Ni nga xam ne xam sa bopp ci fan nga nekk ci temps, ci place, lu am solo la. Ndax nit ki nekk Màkka xam Màkka ne moom itam dañ fay fulande jëf ju rafet, di fa fulande mbugalum jëf ju ñaaw. Kookoo tam bu xamee loolu, bu nekkee Màkka day góorgóorlu, bu nekkee Madina day góorgóorlu. Yàlla nag moo bindee noonu ay mbiram. Wa rabbuka yaxluqu maa yashaau wa yaxtaar. Mooy bind lu ko soob, tànn ca la ka neex. Mooy bind lu ko soob, tànn ca lu ko neex. Loolu bari na lool buñ ko toppee. Yàlla moo bind, moo yónni ay yonent ci malaaka yi. Loolu tànneefam la. Ci biir malaaka ya mu tànn ca Jibril, yónni ay yonent ci nit ñi. Ca biir yonent ya mu tànn ca Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ci kaw, ci barab yi, suuf mooy barab yi. Ci barab yooyu moo ci tànn jàkka yi, mu gënal ko ci barab yi. Jàkka yi moo ko gënal ci kaw suuf. Waaye ci jàkka yooyu moo ci tànn jàkka yi Makka ak Madina ak jàkka yi Masjidul Aqsa, mu gënal ko ci jàkka yi. Niki noonu weer yi, moo tànn Ramadan mu gënal ko ci weer yi ak weer yi ñu toll muy al ashhurul xurum. Niki noonu ci bis yi, moo ci tànn bisub ajjuma mu gënal ko ci bis yi. Waaye guddi yee tam mu tànn ci laylatul qadar. Noonu buñ ko doon topp yu baree bari ci waxtu yi mu tànn ci waxtu ajjuma. Maanaam lu nekk rek lu mu bind lu nekk da cay tànn dara mu gënal ko. Loolu dogalu sunu borom la, moo ko def ci sañ-sañam, sañ ko def ko. Bu ko defee nag loolu yi mu def, na nga ko fas yow ca nangu ko. Lépp lu mu ne moom a gënal na la gënal, nga di ca sàmmonteeg na ngay def ba mu gënal la. Loolu lu am solo la. Kon Weer yii, bu ñu xoolee li tax Yàlla def ko muy weer yu ñu wormaal, gannaaw ba ma tuddee ne dañoo bëgg a sécuriser, maanaam ñi nga xam ne ñooy aj ak aj gi ñu jox leen sécurité, am na yeneen yu tax itam ba tey. Bokk na ca yooya mooy weer yi dañoo bëggul nit di ci yëkkati wenn ay, rawaate na nag xeex. Xeex ci weer yii nit ki na koy wattandiku, bum ko tàmbali. Jullit ñi sax weer yi bu agsee nañu wéer seeni ngànnaay. Bu fekkonte ni dañuy jihaad, li fekk attaqué wuñ leen ngir wormaal weer yi, suñ leen attaqué nag bu boobaa sañ nañoo fayu. Yasalunaka an shahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabir. Ñi nga lay laaj ci weer yi ñu wormaal, ma ndax xeex ca dagan na wala daganul? Mu ne tontu leen ne qul qitaalun fiihi kabir, lu rëy rëy la. Waaw, waaye nag wa saddun an sabilillahi wal masjidil haram, dox digganteeg nit ñi nag Makka ak Madina, dox digganteeg nit ñi ci ñu def seen diine nag, loolu moo gën a rëy. Moo tax bu ñu leen ci bëggee def loolu nag, na ngeen fayu. Waaw. Kon Borom bi subhanahu wa taala woo na jullit ñi, ñi gëm Yàlla, ne leen: yaa ayyuha alladina amanu laa tuxillu sha'air Allah, bu leen di daganal weer yi nga xam ne ñooy weer yi, wala shahr al haram, sha'air Allah, mandargay sunu borom yi, bu leen ko daganal, waaye bu leen daganal itam wala shahr al haram, weer yi nga xam ne da leen a wormaal. Ci loolu ba tey ci la wax ne fa idan salaxa lashhurul xurum faqtulul mushrikina xaytu wajadtumuhum. Xam nga ñi nga xam ne dañuy bokkaale, ñoom xeex ak ñoom dagan nañ ñi. Waa ahlul kitaab nag moom déedéet. Waaw, dañoo yor téere, kenn du leen, laa ikraha fi diin, kenn du leen forcer. Waaye ki nga xam ne nag moom dafa amul diine di bokkaale ak Yàlla, kooku sañ nañ koo forcer ci diine. Moo tax mu ne ñi nga xam ne dañuy bokkaale, faqtulul mushrikina xaytu wajadtumuhum, fu ngeen leen fekk na ngeen leen rey. Bu fekkente ne nanguwuñoo dugg ci lislaam, na ngeen leen rey, faqtuluhum xaytu wajadtumuhum. Waaye loola na nekk nag gannaaw ba weer yi nga xam ne dañ leen a warmaal ba ñu génnee ba noppi. Yàlla na nu Yàlla defal ak dégg akuk topp. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.